Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Waaw, moo nekk nii.
Sama rajo.
Te nee na moom mooy télévision Thiénaba TV. Sëriñ bi, ban télévision mooy sa télé?
Ah, xanaa Thiénaba TV.
Jeex na.
Man bo kaay, man boo ma bëgg Alpha fii ne, boo nee Thiénaba TV rek ma génn, adduna sépp a ngi may déglu. Alpha.
Bismillah.
Thiénaba TV. Boo naa Thiénaba TV rek, ah, ma génn.
Nee na booy xool ci YouTube bi ni Thiénaba TV rek, daal di gis Baye Assane ak waxtaanam yi jekk yi kaar ak turu Yàlla yi muy joxe ak ñaan yi fa tabaarakallah.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu jiital ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Ci moom la ñuy jaar tamit nuyu xalif généraux mi nekk ci réew mi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak seeni njaboot. Wàcc fii ci Thiénaba, nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, ak ñi mu àndal ci grande mosquée. Nuyu waa Bayti Rahmati, nuyu daayira Zikrullah, nuyu magi penc mi, magi jàkk ci, nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, chef de quartier yi, ñu nuyu leen. Waaye nuyu tamit monsieur le maire, premier magistrat de la commune, ba ci sous-préfet monsieur Babacar Wade, mu jàllaleel ñu ko nag ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di amaat mbégte dellusiwaat ak yéen tey ci suñu ñaareelu émission ci ñaareelu saison bi, nga xam ni émission xamle mag ñi ci biir programme waajal gàmmu bu Thiénaba TV. Ñu topp rek tànki mag ñi, bëgg waxtaan ci ñoom ngir ndaw yi nga xam ne ñu ngi seetaan, wala sax ñi nga xam ni seen xam-xam wala seen miineel àggul ci miin leen, ñu dégg seen i jaloore, xam ni ñoom liggéey yu am solo la ñu liggéey ci diine ji, doog a dem tëdd ci ginnaaw jumaa ji. Tey nag ñu war a waxtaane menn ci mag ñooñu, muy Baye Modou Ndiaye Ñing. Baye Modou Ndiaye Ñing moo jaboote, macha Allah, njabootu ñingeen gi nga xam ne ñoo nekk ci koñu Serigne Ibrahima Seck. Ñu ràññee ci Baye Kang Ñing mi nga xam ni ñu ngi koy jooy te noppeeguñu, waaye ràññee ci le président Abdou Ñing, ràññee ci tamit Serigne Ndiasse ak ñi mu fi àndal, Serigne Ousseynou mu yóbbaale Assane ak ñi mu ko bokkal yépp. Macha Allah, njaboot googu tey seen waajur nga xam ni maam la ci ki ñu dalal tey, muy imam Souleymane Ñing. Imam Souleymane Ñing moom tamit, wax dëgg Yàlla, ndaw la, mais mu ngi liggéey lu am solo ci diine ji, jël tànkam rek teg ko fa ko baayam tegoon wala ay maamam tegoon ko fa. Waaye nag ngir gën a xam xam gu yaatu ci njaboot googu ci Baye Modou Ndiaye mi nga xam ni, macha Allah, moo fi nekkoon liggéey liggéey bu am solo, moo tax ñu jël ko tey def ko thème. Baye Modou Ndiaye Ñing moom la ñuy waxtaane ci tey ci ñaareelu émission xamle mag ñi. Sëriñ Souleymane, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi, bu ko defee rek ñu ñëwaat rek doog a dugg ci waxtaan bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله، الحمد لله الذي علمنا من العلوم ما به كلفنا، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa Waaye itam di tëbb ci faydu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, taajal aarifina mu weddi kulli awliya arrahman, di yeesal suñu taalibe ak suñu cafeel ak suñu tëbb ak suñu boof ci xadra Seydil Mujahidil Akbar Maam Ahmadou Ndack Seck radiallahu anhu.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na Yàlla sama Borom doole ñu ko fayal.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu lislaam bi yëpp. Nuyoo boobu ñu jël ko boole ko akub ziar, teg ko ci suñu loxoy maam alxalifa Baye Serigne Hassan Seck, mu yóbbaale mbooleem njabootu Mahmadou Ndak, mbooleem njabootu deret ak njabootu leer. Ala kulli xaal, ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax tey jii ci suñu jotaay bii nga xamante ni xamle mag ñi la, ànd ko suñu wéyjur, suñu kilifa, suñu nijaay Baye Serigne Moussa Ndiamé Gueye. Mu nekk nag liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo, mu woñu ci itam fas yéene feeñal liggéeyu mag ñi. Maam Momar Talla Seck waxoon na ko.
Ajmil awaqibahum, aslih duriyatahum, warham jamaatahum, yallahu yallahu, wajal mahabbatahum ruuxal qulubi lana wa kawnana muqtafi athaari yallahu. Mu ni mag ñi, sët yi, yal na Yàlla sama borom yéegee leen ci daraja yi ñuy man di xeeñcu njeexiitu mag ñi. Waaw, yaakaar naa xaw ma maam Mor Gueye bind ñaan Waaw, maam Tafsir Mor Gueye sa maam moo bind ñaan googu.
Maam Tafsir Mor Gueye.
Bu ko defee mu ni yal na Yàlla def ñu nekk ñoo xamante ni ajmil awaqibahum, waaye aslih duriyatahum, Yàlla na nga baaxal teeyal sët yi ba nga xamante ni dañuy nekk al muqtafi athari Yàlla, maanaam dañuy xeeñcu njeexiitu mag ñi ci bëgg giñ bëggoon seen borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah.
Loolu nag moo wàcc ci Baye Ndiamé ak mboolem équipe bu Thiénaba TV. Ba tax ñu ni dañuy defar rétro ci mag ñi, di leen indiwaat, di leen présenté waat ci seeni jëf, maanaam di ko tegaat ci bëti nit ñi. Tey jii nag ci loolu ñu tànn ci kenn ci nga xamante ni njabootu ma Ahmadou Ndak la, nga xamante ni dundam gi yépp maanaam Seexu Thiénaba la ko liggéeyal. Ñu koy wax Tafsir Modou Ndiaye Ñing, nekkoon muxaddam, nekkoon imam, nekkoon koo xamante ni ala kulli xaal ku neex a waxtaanee la, ndax maanaam jikko ju newoon ci moom ak melokaane newoon ci moom ak dogu gum dogu woon ngir liggéeyal Seexu Thiénaba, ndax Seexu Thiénaba liggéeyal ko mooy liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah.
Kon Baye Ndiamé, ñu ngi lay fay nuyoo, xamal ne daal mbégte mu rëy lañ fi toogee ak ndigal loo xamante ni xalifaam bi ñu koy nuyu, muy suñu maam góor gi Ñing. Ñaana ko Yàlla, Yàlla yàggal ko fi loolu, ko wér.
Amiin, amiin yaa
Di nuyu tamit suñu baay Abdou Ñing, nga xamante ni tey moo ko toogal fii si kanamu njaboot gi. Ñu koy nuyu di ko ñaanal wér, Yàlla sama borom sàmm ko ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo bokk ci biir ñi ngeen ak li ko war.
Amiin. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Imam Souleymane Ñing ci nuyoo bu am solo bi. Jaajëf itam ñu delloo la ko, ndax liggéey bi wax dëgg Yàlla ñoo ko bokk. Yàlla na Yàlla gën ñoo jàppale rek. Damay wax ni tool bi yaatu na, waaye ñii dañoo nekk ci waar wale, ñii nekk ci waar wale, ñii nekk ci waar wale. Yow yaa ngi sa waar di ci góorgóorlu, ñun tamit ñu nekk ci weneen waar di ci góorgóorlu. Yàlla na Yàlla fay, Yàlla def rek bu ñëpp bayee tool bi mën a gëndaloo. Kon góor googu la ñuy waxtaane tey, muy Baye Modou Ndiaye Ñing, nekkoon fi, nekkoon muxaddam bu Cheikhu Thiénaba, waaye nekkoon imam, macha Allah, fii ci grande mosquée bu Thiénaba, bàyyi fi njaboot. Ki koy waxtaane nag muy Serigne Souleymane Ñing, doom la ci Baye Kaang Ñing. Baye Kaang Ñing, ñu war a waxtaan ci maamam, macha Allah. Sët nag moom, olof day wax ni la ca maam sët a koy jël. Kon mu ngi noonu. Li ma bëgg a wax nit ñi dañ ko dégg. Yàlla na Yàlla muccal ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy nuyu Baye góor gi Ñing. Baye góor gi Ñing mooy xalifaam ci kaw suuf, macha Allah, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér ak njabootam gi mu njaboote. Waaye nuyoo boobu ñu teg ko ci loxol président Abdou Ñing, di ko jaajëfal moom tamit, fa baayam tegoon tànkam rek fa la teg tànkam, ndax pencim Thiénaba xam nañ ni liggéey na fi, ñëpp xam nañ ni tuur na fi aw ñaqam, waaye sonn na fi. Yàlla na Yàlla def loolu yëpp nag muy xéewal ak wér, Yàlla na Yàlla defal ko ko. Waaye noonu nga tuddee président Abdou Ñing, noonu nga mën a toppee njaboot gi yëpp benn par benn. Kon xam naa mu yóbbaale leen géew rek, macha Allah, mu nekk lu am solo. Tey Imaam Souleymane, Baye Modou Ndiaye Ñing, cosaanam ak kan mooy ay waajuram ak fan la nga waxtaan ak ñun daal, kan mooy, defal ñu portrait Baye Modou Ndiaye Ñing.
Macha Allah.
Waaw.
Baye Ndiamé.
Waaw.
Portrait Baye Modou Ndiaye Ñing, maanaam lu yomb la pour ñu mën cee wax, ndax soriwul dara fii ci kër Assane Ndiaye. Maanaam foofu la fekk baax. Maanaam foofu mooy dëkku cosaanam. Fa la juddoo, baayam moo fa dëkkoon. Ñu koy wax maam Sang Ñing. Maam Sang Ñing moom nag moo wëllërante woon ak suñu sëriñ bu tedd ba, maam Momar Talla Seck. Mu ñëwoon fi mu jox ko salaatul fatiha. Bi mu koy jox salaatul fatiha, sama maam jooju di maam Sang, bi muy ñëw fii sequ tiir la jël see salaatul fatiha. Boo gisee Alaaji Asan Ñing mu xaddam di yóbbul Baye As ay ndogu, di ko aadawoo, di ko dàkk ci ginaar. Loolu la ci jublu.
Macha Allah.
Maanaam maamam di maam Sang Ñing moo ñëwoon fii jël si salaatul fatiha. Bi mu koy jël, booba temps jamono jooju jamono xawoon naa lëndëm. Waaw, waaye mu ñëw taamu Thiénaba. Te moom mi ngi woon ci entour, maanaam ci fii jixeti Tiwaawan. Maanaam ci biir kii Ci zone Tiwaawan la nekkoon.
Zone Tiwaawan.
Waaye nekkoon boroom xam-xam, nekkoon baykat boo xam ne ku jàmbaare woon la.
Waaye nekkoon koo xamante ni ku selloon la. Maanaam te sellaloon ba kanam ak dundam. Waaye Yàlla boole woon ko ak Maam Mor Talla. Bi muy ñëw di jël salaatul fatih, Maam Mor Talla am na baat bu mu ko laajoon. Ni ko xam nga jamonoy maam yi, jamonoy mag ñi. Nga mu ne ko ab Tayba Tayba nu muy def ak salaatu fatiha. Maanaam caxee na ko nu mel noonu. Mu ne ko xanaa ñu jéem. Baatum ñu jéem. Ñu jéem jooju nag, bu mu ko jëlee salaatul fatiha, ci la liggéey ba am ci Tafsir Modou Ndiaye Gningue. Nekk koo xamante ni maanaam ku sii woon la ci xam-xam. Ci la liggéey ba am ci Tafsir Abdoulaye Gningue. Nga xamante ni bi mu génnee àdduna fii ci Thiès, maanaam taaxi kaw xëccoo na ko Canaba. Sëñ Alpha Mamadou moo mujj joxe décision dem ni leen Canaba na ma fekk Canaba. Ndax taxawaay bu mu fa taxawoon taxawu jumaa ji. Ci la liggéey ba am ci ku ñuy wax Alxaaji Mandiaye Ñing. Nga xamante ni moo nekkoon architecte boo xam ne moo mboolem jumaa yi ne fii ci ëpp, Alaaji Abdou Aziz liggéeyal na ko, liggéeyal na sëñ Ibrahima Seck, liggéeyal na ma Alpha Mamadou.
Macha Allah.
Maanaam nekkoon koo xamante ni jëriñ na àdduna yëpp. Ci la liggéey ba am ci ku ñuy wax góor gi Modou Binte Ñing. Te ñii ñëpp kenn ku ci nekk, maanaam sëñ Ibrahima Seck utiliser na la, maanaam ci taxawaayu Canaba ak li mu ak li Canaba liggéeyee tey ba agsi fii, surtout ci gàmm. Surtout ci gàmm.
Surtout ci gàmm.
Waaw, kooku maam sax moom ni woon maam Mor Talla ñu jéem ci salaat fatiha googu ak seexub til googu mu jébbalu si woon. Maanaam jéem jooju moo waral lool. Jéem jooju sax ci terminaison jéem ji. Waa ma bi ma la ciy wax rek mooy ci la Abdou Ñing. Nga xamante ni sëtaatam la. Ci la yore commune Thiénaba bi, liggéey ci loo xamante ni mën naa ne ay bi am na ci, waaye mën naa bañ a bari. Donte ay mënte ñàkk ci doomu aadama. Waaye tamit ci la Abdou Ñing demee ba yor gàmmu Thiénaba bi. Ba nii mu ko jëlee teg ko ci suñu loxoy bàyyi suñu sëriñ bàyyi Sëriñ Diop Seck. Maanaam ci jéem jooju ba tey. Jéem jooju it ba tey ji loo gis ci Thiénaba te ñi ngeen maanaam def ko. Maanaam ci jéem jooju ca la sosoo. Kooku nag mooy woyjuru Tafsir Modou Ndiaye Ñing moom nga laaj. Tafsir Modou Ndiaye Ñing moom, baatu tafsir boobu, li ko waral mooy xam-xam. Dafa jàng maanaam ba tafsir alquran.
Dëgg la.
Ci ay borom xam-xam nag. Ñu notee ko, ñu dàkkantele ko turu tafsir. Ndax bàyyam boobu ma la wax, doomam yooyu ma am yëpp, kenn ku ci nekk dañ laa woowee tafsir. Mais ñoom ñëpp dañoo nekk ay fóore. Moo tax ñu wax leen, ñu tuddee leen tafsir. Tafsir Modou Ndiaye Ñing daa bokk nag ci ñi ci gënoon nekk ndaw. Waaye Yàlla nattoo ko moom mu amoon jeexit boo xamante ci Thiénaba dafa jéggi woon dayo. Maanaam kër Assane Ndiaye fa la fekk baax. Bu may fekkee kër Assane Ndiaye baax, am na maanaam diggante jamono boo xamante ni daf daan jóg génnee kër Assane Ndiaye, dem di wuti xam-xam. Maanaam xam-xam nag daf ko jariñ, daf ko jaraloon lu nekk. Maanaam Tafsir Modou Ndiaye Ñing xam-xam daf ko jaraloon lu nekk. Jugee na kër Assane Ndiaye dem jàngi xam-xam ci ak ndawam. Mi ngi doon jàngee dëkk bu ñu wax Màkka Gay Bay. Màkka Gay Bay mi ngi nekk nag ci côté Lam-Lam. Waaw, maanaam soriwul Tiwaawan. Foofu la Tafsir Modou Ndiaye ñi ngi jàngee alquran. Jàng na fa xam-xam, jàng na fa alquran. Bokk na ci ñim jànge. Boobu sax doon na xawoon na nekk mag tuuti. Baye Niass, dem na ba ci Baye Niass. Ndax Waaw, Jawaahirul Maani foofu la ko jàngee ci Baye Niass.
Cheikh Ibrahima Niass.
Ginnaaw ci loolu, bi mu jàngee ba nga xamante ni nag alliwoom sori na, ndax moom ci li ñu sama maam nettali, maanaam dafa wax ni Tafsir Modou Ndiaye ñi mi nga laajte nii, maanaam moom dafa nekkoon koo xam danaan jàng waaye xel mi neexul woon. Ay jamono maanaam xel mi dafa naqari Waaw, muy jàng bu dekkee ci daara ji jàng fa ba Yàlla sama boroom bëgg indi taw fee xam li ñu naan nasrun minallahi wa fathun qarib.
woon. Dafa naqari.
Maanaam Yàlla moom ndimbalam lu ko jige la. Mu def intixaal, maanaam tuxu ci daara ji mu nekkoon, déplacé wu ci daara ji ma la wax léegi, muy Màkk Gay Bay. Ba mu fa demee ci diggante bu gàtt, waaw, ci li nga xam ne sama maam nett na ma, mu ne ma sa maam bi mu duggee ci daara ji lu mu jàng mokkal ko, te lu mu mokkal dootu ko fàtte.
Macha Allah.
Waaw, dem ba mu dem daara ji mujj ko teg ko ci loxoom. Baye Ndiame muy jàngale foofu njàngale mu rafet moo xamante ni Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu Dégg na muy tëralee téere majalis yi.
Radiyallahu taala.
Commencé ci Laxdari, Asmawi, Muqaddima, Risala, Ibn Asir, Ibn Rusdi, ba ci Lawal ak Saani. Maanaam di tëral ci fiq matière yoo xamante maanaam leerinu xam-xam goo xam ne Serigne Babacar Sy dégg ko. Ñoom dañoo yàgg bëgg xam-xam.
Dëgg la.
Serigne Babacar Sy daal di yónnee woolu ko. Bi mu ñëwee, Serigne Babacar Sy defanteeg moom ziyaara, daal di waxtaan ba waxtaan wa neex lool sax. Serigne Babacar Sy daal di koy Dig ay cër. Maanaam bu ci biir tarixa bi nga xamante ni mooy donte tarixa benn la.
Benn la.
Waaye ci biir Tiwaawan. Sama maam nag foofa dafa wax Serigne Babacar ni ko: Serigne Ibrahima Seck, man damaa tënku ci Serigne Ibrahima Seck.
Damaa tënku.
Maanaam fësal na booba ci li nga xamante ni Ca la nekk, waaw.
ak tënkoom.
Yàlla dogal itam bañ fa jógee mu delluwaat ci daara ja ak liggéey bu rafet ba mu fa nekkee. Comme Mbay doon la ma mbokk la. Serigne Babacar Sy daal di woo Mbay doon yónni ko ci moom. Loolu sama maam moomu ko wax. Serigne Babacar Sy woo Mbay doon yónni ko ci moom. Bu mu ko yónni ci moom, jox ko yére bu rafet. Ba mu ko joxee yére bu rafet, da ko boole ko junni. Sama maam mi ngi may nettal naan ma junni ba mu ko joxoon boobu jamono junni lu jafe woon la. Mu yëkkati junni jox ko ko. Ma laaj ko ni ko junni boobu lu tax mu jox ko? Mu ni booba junni boobu Serigne Babacar Sy da ko ci doon ndokkeel ngir xam-xamam bu rafet ak rafet gum téye, maanaam taar gum téye woon daara ji. Moo tax mu joxoon ko junni boobu ak yére boobu.
Macha Allah.
Boobu ñëwee ci moom nga xam liggéeyam bépp da ko defoon fii sabilillahi. Dafa jëlaat junni boobu ni Serigne Babacar Sy mooy sama Serigne, daal di jël junni ba joxaat ko Alaaji Mbay Donda, daal di téye mbubb ma ngir barkeeloo ko. Loolu nag mi ngi amee ci dëkk bi nga xamante ni mooy maanaam kër Assane Ndiaye.
Kër Assane Ndiaye.
Fa la nekkoon, daan fa tuur xam-xam, juddoo fa, màggee fa. Yàlla sama borom subhaanahu wa taala nag dogal foofu nekk cosaan. Comme question bi noonu nga ko laajee.
Waaw.
Mais foofu nekkee cosaanam, comme nit li Mahmoud Ndaak di wax, taalibeem yëpp da leen yar ak fu ñu mën di nekk. Te yar boobu moo newoon ci moom. Muy àlli woo àll ba Jàng na, xam na, te mi ngi jàngale, mi ngi jëriñ ñëpp.
allahu akbar.
Waaye dafa bëggoon àll bu yaatu ngir di bay, ndax lim daan bay dafa bari. Tafsir Mor Ndiaye ñu ngi ci la ñëwee fu ñuy wax Daaru Sàmm. Daaru Sàmm nag, bi mu ñëwee Daaru Sàmm.
Dafa tuxu si Daaru Sàmm.
Tuxu siwul woon de. Daf daan jóge kër Assane Ndiaye. Bu ñëwee kër Assane Ndiaye ngir bëgg digg wu yaatu. Maanaam moo taxoon mu daan jël, daan dox ay kilomètres, ñëw ba ci àllub daaru bi, daan bay si foofu, ndax ñoom seen suuf si foofu macha Allah. Te am na fa lu yaatu loo xamante ni dogal nañ ko fa mu mën di fa bay. Bu ñëwee bay ba nawet bi jeex, mu delluwaat kër Assane Ndiaye. Maanaam moom foofu daaru bay ak fa indi woon.
Bay ak fa indi woon.
Waaw, ci loolu ci la Baye Ali Samb, nga xamante ni mooy borom kërub daaru. Diggante ba mu fay nekk, nga xamante ni bu ñëwee def fa ay ñetti ñeenti fan, bay tool yi, delluwaat, ñëwaat, deelaat, defaat ñeenti ñetti fan, wala sax mu def fa une semaine, diggante boo xamante ni tool yi rek moo ko fa indi. Waaye fu mu ne, xam nga borom xam-xam moom, fu muy dem rek, lam yenu ci boppam ci xam-xam Donte daa toog liggéey bay ba wàcc, bu fa ñaar ni ñett ñi dajee, maanaam ca loolu rek lay wax.
da ko yóbbaale.
Diggante boo xamante nii rek bay na ba wàcc ba toog ak mag ñi ci garab yi, maanaam li muy wax mooy lim xam, mooy alxuraan. Ndax sama maam bokk na ci lim daan wax, daan wax naan neexum xel mënta paase nit ki wax ñaari baat te ayib alxuraan waxu ko, maanaam gàggantikoowul ci ayib alxuraan. Maanaam moom jàppoon nit ki saa yu ne, saa yu àddoo rek, bala mu paase ñaari wax, ñaari baat, alxuraan taxaw na, mu war a mottalee wax ja ayib alxuraan. Loolu dégg alxuraan moo koy def. Boo gisee ustaas yi nga yàgg ñuy waxtaan, ustaas boo gis muy waxtaan, nga gis bu dee bëreet dox tuuti rek, benn aaya taxaw ni ko jël ma référence, jël ma kii, jël ma exemple. Moom loolu la daan wax, danaan lan la nit ki mën a waxee tuuti ñaari baat ñett te alxuraan taxawul ci kanam. Moo tax saa yi daan wax ñaari baat ñett, alxuraan moo koy ñetteel. Waaw, moom nag loolu la dundee ko Daaru Sàmb. Jamono jooju foofa mën naa ni maanaam nekkoon na xam-xam xawoon na faa rab lool sax. Baye Ali Samb nag ci xemmem gum xemmen nekkin gi mu fa nekk ak lam fa jot a kër ya nga xamante ni jumaa ji dañ ko defoon sàkket jàkk ja, mu fa daan taxaw waxtu julli wu jot mu taxaw nodd, nit ñi ñëw julli. Benn jamono nag Baye Ali nag daan ne ko: góor gi, dama bëggoon daggal la fii kër, tool yi ma jël ko jox la ko, ma daggal la fii kër nga ñëw jege si dëkk ak ñun. Loolooy sababu Tafsir Mor Ndiaye ñu ngi bàyyi way juróom wu góor kër Assane Ndiaye, ñëw dëkk si Daaru Samb. Daaru Samb googu nag, mën naa ne liggéey bi mu liggéeyal Thiénaba yëpp.
Kon moom bi muy ñëw Daaru Samb boobu maam Sang nga fële.
Booba maam Sang mi ngi kër Assane De ma boobu maam Sang génn àdduna.
Mu ngi kër Assane. Ah, boobu
mais boobu ay magam yi mu fa nekkaloon. Ku mel ni maam, ku mel ni nu mu tuddi sax, maa ngi fa.
Waaw. Boobu daal ay magam ña nga fa, waaw.
Ay magam ña nga foofu. Ay magam yëpp ñi ngi woon kër Assane.
Kër Assane.
Waaye moom moo ñëw Daaru Samb ngir mottali si liggéey bi mu daan def. Baye Ali daggal ko fa kër. Baye Ali moomu xaritam la doonoon boo xam ne moom la mujj tuddee, moom la tuddee Bada. Bada ñu ngi mi.
Bada ñu ngi, waaw.
Waaw, Baye Ali bi mu fay ñëw, Baye Ali da ko doon fréquenté ngir xam-xam.
Ci bay googu rek mu mujj di fay jàngale. Baye Ali moomu bokkoon na si Baye Serigne Bousso mi nga xamante ne tey jii moom mooy xalifa Bousso bi. Moom it ci ñi ko daan ci ñi nga xamante ni dañ daan toog foofu ci moom. Ci la bokkoon Baye Serigne Bousso. Baye ak waa kër Demba Anta yi itam. Waaw, nga xamante ni dëkk yooyu yëpp kenn ku ci nekk rek, maanaam boo daan yëg ni mi ngi ci dëkk bi, moom da nga daan ñëw, mu daan muy lal téere yi di jàngale.
Mu lay tëralal bind.
Waaw, mu lay tëralal bind. Moom loolu moom moo nekkoon ci moom.
Macha Allah.
Waaw, diggante boobu muy nekk Daaru Sàmm nag. Diggante boobu ci la liggéey liggéey bu bari ci fii si Thiénaba. Ndax ku suñu sëriñ sëñ Alpha Mamadou da daan ñëw foofa di ko fa fekk si. Bëggoon ko lool. Bëggoon ko lool, maanaam am fu mu ko tegoon tam. Mbooleem sëriñu Thiénaba yi daan ñëw foofu ci Daaru Sàmb di ko ci fekk si. Bi muy ñëw, bu daan ñëw Daaru Sàmb, da ngay gis góor gi Baay Serigne Bousso bu Bangaaj, nga xamante ne tey ji moom mooy xalifa bi. Moom ak Baay Ali, ñun ñëpp dañ daan dajaloo di nekk ak moom ci benn jotaay ngir mbégte ak xam-xam bi nga xamante ni moom bu daan ñëw foofu da koy génne ci seen kanam. Waaye nag ànd ak loolu yëpp, mu doonoon ku wàcc lool, nekkoon tam taalibi Serigne Thiénaba, nga xamante ni fu waay nekk rek ràññee nga ne Tafsir Mor Ndiaye ñu ngi, maanaam fu mu ne rek Thiénaba, Thiénaba, Thiénaba la fay Waaw, Baye Samba Khoudia Dieng nekkoon tamit boroom xam-xam, dëkkoon kër Demba Anta.
liggéey, la fa nekkal.
Moom tamit ci ñi ko daan fréquenté.
Macha Allah.
Ci boobu jamono la bokkoon. Kon Tafsir Mor Ndiaye ñu ngi, maanaam ci cosaanam, maanaam diggante kër Assane Ndiaye, bëtt xur wi, ñëw kër Daaru Samb, foofu moo nekkoon entourage am.
Macha Allah.
Serigne Thiénaba yëpp daan ko fekk foofu.
Fekk foofu.
Waaw, foofu tam bañ a ma leeral la leen ci ab liggéeyam bu yaatu foofu. Maanaam Tafsir Mor Ndiaye ñu ngi àggoon na ci liggéeyam. Serigne Thiénaba bi mu tuxusee Daaru Samb, dafa dogoon toolu Serigne Thiénaba. Maanaam toolu àllarba boo xam ne Serigne Thiénaba la ko dogaloon. Boo xamante ni yaatu woon na yaatuwaay boo xamante ni luy toll ci
Est-ce que jamono boobu sëñ Ibrahima la dajaloon jamono boobu?
Jamono jooju sëñ Ibrahima la dajal. Sëñ Ibrahima la dajal, mais si Serigne Alpha Mamadou fekk na ko Waaw.
fekk na ci loolu.
Mu nga xamante ni luy toll ci 30 saret dinañ tekk ci tool bi.
Ndeysaan.
Bu ñu ñëwee ñëpp bay, maanaam lu commencé kër Yoro Sadio, commencé kër Mbaye Gueye, kër Amadou Ndëri, kër Malick Dieng, Bangaj Samb, Ndindi Aan, kër ba ci Njaañ. Foofu yëpp dañ daan takk seeni saret wuy ji toolub Serigne Thiénaba ci Daaru Samb. Te booboo moom Tafsir Mor Ndiaye ñu moo ko fa daan def.
Moo ko fa daan def.
Ngir Serigne Thiénaba. Ala ku mel ne Alaaji Asan ñu ngi may wax naa ma bu tool boobu daan tombeek cuuti wala mbadet, dañuy àllarba jooju dañuy tëj tool boobu, dañ koy tëb ñëw. Ñoom ñëpp saret yooyu waroon a xëy foofu. Ñoom ñëpp dañuy ñëw fii bay si fii, après ñu dem ñu delluwaat beneen àllarba ñu bay ko Waaye buñ ko daan bay ba mu àgg itam, toolu Serigne Thiénaba boobu dañ daan defar gerte gi ba mu àgg, ñu takk lépp, mooy ngooñ moom, mooy gerte gi lépp, ñu ñëw indi ko Serigne Thiénaba.
ñu doog a programme.
Amuñu ci benn kii. Loolu moom moo ko sampaloon Serigne Thiénaba. Daaru Samb li ko wër, mboolem dëkk bu fa nekk rek liggéeyal nga Seexu Thiénaba te ci kàddoom nga ko liggéeyee.
Macha Allah.
Moom Daaru Samb ba mu fay nekk, maanaam sos na fa maanaam liggéeyu diine bu rëy boo xam ba tey ji ma nga fa. Boo demee jumaa ja ma nga fa. Ndax booba temps Bangaaj dong moo amoon jumaa. Waa kër Demba Anta fa lañ doon julli jee, waa Daaru Samb. Waaye moom ak Baye Alice, moom ak Baye Serigne Bousso mii ne fa tey, ñoom ñoo jumaa ji ko daan taxaw par tey jii nii. Boo demee Daaru Samb, boo demee Bangaaj Samb, Baye Serigne Bousso moom mooy xalifa ba, mooy xalifa Bousso bi. Waaw, yàlla na Yàlla gën a guddal fanam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Xam naa mag ñi moom dong moom moo fa nekk fi ne.
Amiin.
Waaye Yàlla gën a guddal fanam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Parce que mu ñëwee ñu ngi daal ci gàttal, diggante Daaru Samb ak diggante Kër Assane Ndiaye, liggéey bu rëy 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 la fa liggéey. Nekkoon làmp xam-xam boo xamante ni bi ma xesee ba ni càpp ñëw foofu bay ko fa indi woon. Mais magi dëkk ba nga xamante ni ñoo ko xamoon di ko fréquenté, muy ñëw la jot a xamal ni maanaam mag ñooñu ñoo ko courtoisé, téye ko ba Tafsir Mor Ndiaye ñu ngi mujj dëkk foofu.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, Baye Souleymane, Imam Souleymane Ñing. Yaakaar naa ni déjà lim ñu andil rek ci Baye Modou Ndiaye Ñing, ci nekkin bu mu nekkoon ci zone nord, ci diggante kër Assane Ndiaye ak Daaru Samb, nga xam ni kër Assane googu la maam Sang Ñing di waajuram nekkoon ak ñoom di dundee li ñett ñi li maam daan dundee. Mooy dégg ngeen ci kàddoom mu ni mu tudd ay tool. Kon baykat la woon, ku doon dëggal àll ba la.
Muy benn ci ponk ma Ahmadou Ndack Seck. Waaye dégg ngeen ci kàllaamoom ni fu mu mas a toog ci di fa nekk muy bay wala mag ñi wër ko tamit, ma ngay tëral ay bind. Kon daara ja fu mu mën di dem yóbbaale nag fa moom Baye Modou Ndiaye Ñing. Waaye dégg ngeen ci kàddoom imaam Sëriñ Souleymane Ñing moom la mujje ci jàkka jaak jumaa ji nga xam ni ñoom ñoo fa nekkoon mu koy taxawu. Kon dundal na àll ba, dundal na àll ba, dundal na allahu akbar. Moom Baye Modou Ndiaye Ñing, mënoon naa ko tudde sax l'ambassadeur de Cheikhou Thiénaba ci zone nord.
Ci zone, effectivement.
Ndax taxawaay yooyu la fa amoon.
Noonu la demee woon.
Boo nee Maam Bamba Ñang da daan bay ay toolam ba pare jël lépp, ngooñ maag gerte gaag dugub ji yëpp andil Cheikhou Thiénaba. Baye Modou Ndiaye Ñing moom tam ndeke daana def lu mel noonu. Daana bayal Cheikhou Thiénaba tool ba mu pare jël lépp daal di chargé ci saret andil Cheikhou Thiénaba. Mu nekk lu am solo. Loolu nag mooy sababu émission bi. Ñu xam ni mag ñi ànd bu rafet lañu àndoon, ànd bu wér lañu àndoon, te ànd kóoluteef la ñu àndoon. Tey nag su ma la toppee.
Foofu sax.
Waaw, imam.
Ma jégalu la.
Waaw, bisimilah. Déedéet.
Waaye Tafsir Modou Ndiaye Gningue, maanaam ci biir Daaru Samb. Dafa def tarbiya boo xamante ni mboolem lu bokk ñu ngeen. Tarbiya bi foofu la ko defee. Te lépp ci ndégalu Cheikhou Thiénaba ak maanaam mëdadu Cheikhou Thiénaba la ko doon defee. Tafsir Modou Ndiaye Gningue, di ngeen gis président Abdou Gningue, gàmm gu jot muy jël mat di ko yóbbu ci kër xalifa yi nekk fii Thiénaba. Maanaam képp ku sant Seck rek, buntu këru cekkeen gu nekk, Abdou Gningue dina fa yóbbu mat. Loolu ci bàyyam la ko gisee. Tafsir Modou Ndiaye Gningue. Tafsir Modou Ndiaye Gningue moo daan def. Maanaam bu gàmmoo ba ñibbiwaat, bu ñibbee daaru, li commencé ci weeru gàmm rabiul awal, rabiul saani, fu mu duggee commencé naa tabax ta taxan. Alaaji Asan Ñing mi ngi ma koy wax naa ma bu daan dem tool sax, bu rombee ngeer gu sëq daan ay waay ngeer gi waaye ak ma ko yéene gàmm. Waaw, nee na maanaam ngeer gu dijj rek. Bu ko rombee, nee na de bu ko fekkee mu solub curki wala mu sol dara, da ngay gis mu futti mbubb mi teg na le, daan ngeer gi de yéene naa ko gàmm, daal di jàng salaat fatiha. Te Baye Ndiam li ci yéeme mooy musta, maanaam musta dagg ak ngeer boo xam ne du salaat fatiha lay wax ci làmmiñ ba pare soo ko fàq ngeer gi. Maanaam ngeer gu mu fàq rek salaat fatiha la koy fàq.
La ko fàq.
Xam nga maa ngi dégg maam Talla Xaar, maa ngi dégg ñu naan bu gàmm daan jot, moom moo daan jël loxoom ci loxoy boppam, daan jël mburu yi di ko bër. Nga xam ne mooy xëy di ko def tout ça. Maa ngi koy loolu, maa ngi koy jël référence sax ci suñu baay bii di Baye Mor Gueye Ibnu Mohayb. Da ngay gis ni gàmm même séddale yeeg yow yaa ma gën a xam. Da ngay gis mu nekk ci yooyu di def surveille, di def surveille. Parfois bu ñëwee ci Ibnu Mohayb da ngay gis mu sonn, nga xam ne kii këram daa nekkoon ci biir gan ñi di xool.
Dëgg la.
Mag ñi noonu la ñuy gàmmoo.
Dëgg la.
Waaye Tafsir Mor Ndiaye moom nu mu daan def mooy ngeer gi bu ñëwee di ko fàq, day jàngu salaat fàtte ba pare soo ko fàq ngeer gi, ndax bëggu la layoo ngeer gi ci loo xamante ni ëllëg da koy dagg ci lu neexu Yàlla. Maanaam da ko doon dagg nag, bu ko daggee daal koy def ay lobb ci àll bi. Sama baay nee na ma sama maam daan na dagg mat, maanaam ñu gàmmu ba weer wi ci topp mu dagg mat def ay lobb mat ci àll bi. Dem bañ ni gàmmu 3 weer a ci des, mu fàtte fi mu defoon ay lobb yëpp.
Dootu xamati.
Waaw, léeg-léeg mu dajeeg benn jeeg ci àll bi, ñu ne ko ah Baye Modou, mun ko yow sa lobb ba nekkoon ci xuru nangam day maa ko jël. Mu ne ko ah waaye loolu lew na la. Seexu Canaba laa ko doon dajaleel, waaye fi ma dajale yëpp xamatuma Waaw.
ko. Xamatuma ko. Ndeysaan.
Waaye neen daan takki sara rek, daan leen dem ne bërëm naan dem ne bërëm nangam. Su ko defee ñoom ñoo ko daan jël di ko indi di ko tas ci dëkk ci biir Thiénaba, ci kër kilifa yi.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Aussi moo Ndiaye ñu loolu liggéeyal na ko Seexu Canaba ba tey jii nii ba gàmmu gi weesu, Abdou Gningue mi ngi def loolu ngir dabu maanaam matt Bàyyam, waaw.
Barke ba. Waaw, barke ba. Macha Allah, jërëjëf Souleymane Imam. Am na solo. Mag ñi noonu lañ taxaw woon. Xam naa kii seetaan sax te bokk ci famille bi te mag ñu ñun ñu fi toog sax mu ngi naan nangam bi de ca la. Xam naa ñee waxuñu ko.
Dëgg la.
Li ma bëgg a wax mooy ñun ñi toog fii mënuñoo wax lépp.
Dëgg la.
Ndax ñiy seetaan te bokk ci famille bi ñoo ñu gën a xam lañ doon dund ak Baye Modou Ndiaye.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla na Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa.
Amiin yaa
Baye Souleymane, xam nga sàng ba léegi ñu ngi naan Baye Modou Ndiaye Ñing Kër Assane, Baye Modou Ndiaye Ñing Daaru Samb, Baye Modou Ndiaye Ñing tundu zone nord. Lan moo Baye Modou Ndiaye Ñing ak Thiénaba? Waaw, lan la yoraloon Thiénaba? Ndax dafa jékki-jékki rek daal di jóge foofa daal di ñëw Thiénaba, wala ci yan condition la ñëwee Thiénaba, ak bu ñëwee Thiénaba lan la yoreel Thiénaba ak lu mu dund Thiénaba?
Macha Allah, Baye Ndiame.
Waaw.
Baye Modou Ndiaye ñu ngi ci ruuxiyan. Moom musta des activité Thiénaba, maanaam daa judd ci Thiénaba. Maanaam ruuxiyan musta tàqalikoo Thiénaba. Waaye jismiyan Sababu ñëwam fii, sëñ Alpha Mamadou la.
Macha Allah.
Waaw, sëñ Alpha Mamadou. Parce que si sëñ Ibrahima Seck, ci ak dundam, Yàlla sama borom bi Yàlla dogale sëñ Ibrahima Seck jóge fi, ñoom daawuñu fi jóg. Parce que dañoo bokkoon ci ñi nga xamante ni dañoo daroon sëñ Ibrahima Seck. Maanaam daan ko liggéeyal. Moom ak maam Babacar Sarr, ci waajuru Baye Ngañ Sarr. Ak maam Jibril Diagne. Di Waa, ci Jaayaan.
Ci Jaayaan.
Ak sa waajur yow Baye Talla Gueye. Ak yeneen i mag, Baye Jéem Sawaare. Ak ñooñu. Waaw, li ñu wax mooy ñooñu dañ daan liggéeyal sëñ Ibrahima. Liggéey bu yaatu nag.
Dëgg la.
Moom nag maanaam daawu tàqalikoo Thiénaba, daan fi jóox si saay su ne. Bu daan ñëw jóge daaru, bu ñëwee ba egg si Mbayeen, day jël dàll yenu ko.
Ndeysaan.
Waaw, da koy yenu, bu ko defee yenu ko bu ñuy duggee Thiénaba ba génnaat ba àggaat foofu, soo ko jëlaat dàll yi.
Ndeysaan.
Soo ko sol. Doo ko gis mukk te dàll yi nekku ci.
Ndeysaan.
Bu doon xale tey la, dañ koy filmer def ko TikTok.
Waaw, daawul sol mbaxana ci biir Thiénaba ngir ormal dëkk bi ak ormal kilifa yi mu fiy fekk.
Bu doon xale yi tey ji, buñ ko gisee nii mu jël mbaxana foog ko, ko fii.
dañ koy TikTok Waaw.
Di dox, dañ koy TikTok.
Waaw, challenge su ko.
Dañ koy challenge, waaw, mais moom noonu la daan def. Yàlla dogal nag sëñ Ibrahima Seck bi mu génne àdduna, ñoom ñëpp ñu daje fi di def tajdiid. Ci lañ woye woon seen woy woo nga xam ne dañ ko doon sóobante. Baye Babacar Sarr mu njëkk a départ. Ne lakum jadat naa bi xablil wasli fi abadin wala li gayrikum taxqiqi absaari. Daa di woy ba àggal. Waaw, sama maam daa di jël, daa ni ko: sadaqta, sadaqta ya Seex Sarr bi qawli kaza is sunta asala min siidin wa saadati. Baye Jibril Jaañ nga fa ak yeneen mag. Baye Jibril Jaañ ni ko woyal, waxaal, waxal, Waxaaleel ma.
waxaaleel ma.
Mu ni ko yuusil wasla Jibrilu fi tajdadina bisal xalifati maljaul bariyati. Booba maam ba Alpha Mamadou moom moo toog.
Moom moo nekk ci xilaafa gi.
Waaw, ñuy won sëñ Alpha Mamadou ne ko liñ doon liggéeyal sëñ Ibrahima yëpp, maanaam wékki nañ ko. Tey wékki la ko.
Dañ doon jaayante.
Waaw, jaayante. Fas yéene nag bayaata bayante ba jaayante boobu sax. Sama maam tudd na ko ca woy, ca fin woy ba. Ni ko bayaata bayant. Waaw. Loolu bi mu demee nag bi nga xam ne liggéey bi da ko gën a fësal ak liñ ko dénkoon ci Thiénaba. Loolu daan ci egsi bu ci si la sëñ Alpha Mamadou nag joxe ko ndigal, ndax nit kat boo ko moomee, li ñu naan ginaar ak nenam, borom ginaar moo leen moom. Saa yoo ko soxlaa mu ñëw.
Dëgg la.
Daaru Sàmb ak li ko wër soxla nañ ko lool, parce que yore na jumaa ja, mi ngi tafsir, mi ngi leen di gindi, ndax làmp xam-xam la fa woon. Waaye Baye Alpha Mamadou ci boppam moo jékki-jékki rek dem ni ko tafsir mu ni ko dama laa soxla Thiénaba. Mu ñëw, ndeysaan, taawam bu baax boobu Alaaji Kaa ñi ngi nettal ne ma ci kiyam ni ma bi ma demee ba xam ne sama baay fu dul Thiénaba neexu ko. Nee damaa dem bi ñu joxee kër gi, nee dama koo sàkket ba mu def benn bunt. Bi ma ko sàkket ba mu def benn bunt, ma ànd ak moom ñëw. Nee na bi ñëwee ba toog ba jàkkaarloo kër gi xool ko, dañu ko: "Waay waay Morane, yaa xir waay. Lii foo ko jëmee?" Mooy këru ñu ngeen gi tey. Nga xamante ne tey bu lu amul woon loolu njaboot gi, mais dangay gis gis-gisu mag ñi ak gis-gisu tey du doon benn.
Dëgg la.
Waaye gis nga bi Yàlla dogalee loolu, Tafsir Mor Ndiaye ñi nga sëñ Alpha Mamadou dem fa. Xamoon ko ni ko nag Thiénaba daf laa soxla. Ndax diine ji dafa laaj wàllu. Waaw. Mag ñi ni ñu ko nettalee, baat boobu la ko sëñ Alpha Mamadou wax ne ko Thiénaba daf la soxla. Nit ki nag bu nekkee fenn di liggéey te li muy liggéey lépp sëriñam, maanaam moo ko ko sax. Maanaam sëriñam moo ko ko tëbb. Bu demee ba sëriñam soxla ko moom fi mu ne, maanaam da ngay am cawarte lool ngir jige si ca loola. Te fu mu nekk rek, maanaam lu mu fa mën dem, Thiénaba la ko gën a yéene.
Macha Allah.
Moo tax bi ko sëñ Alpha Mamadou xamalee ni ko Thiénaba daf laa soxla ndax diine ji. Li ko sëñ Alpha Mamadou wax, bi mu ñëwee da koo jëfe. Sëñ Alpha Mamadou da koo jëfe. Ndax bu ni koon Thiénaba daf la soxla ngir diine ji, ñëw mu teg ko ci leneen. Jox ko beneen poste. Da ngay wax leneen. Mais bi mu ñëwee, bi mu ne ko dañ la soxla ngir diine ji, dafa ñëw direct mu def ko imam.
Def ko imam ci grande mosquée.
Waaw. Dama koy faral di wax xale yi, dama naa leen seen maam bi mu ñëwee Thiénaba dafa ñëw direct titulaire. Maanaam toogul banc. Dama naan gis nga jour parfois ñu jënd Chris, yóbbu ko Barça wala ñu yóbbu ko Real. Mais biñ ko jëndee day ñëw ñu teg ko ci banc bi. Mais transfert bi, bi ko sëñ Alpha Mamadou defee, bi mu ñëwee direct titulaire. Lu lay firndeel titulaire ji mooy sëñ Alpha Mamadou woo na sama maam mu ñëw fi 1984. Gis nga bi mu ñëwee ci saase ajuma, tafsir, ñu génn ci buntu jumaa ji. Ba sama ne yaa njàmm ñu génn ci buntu jumaa ji. Sëñ Alpha Mamadou xamal na ni bis ni ki tey téere tafsiru jumaa ji, Teg naa ko ci loxoy Tafsir Mon Ndiaye.
Loolu 1984.
1984. Ndax ñun 1984 lañ fi ñëw.
Lañ toxu si.
Lañ toxu si Thiénaba. Te li ma sama maam wax mooy 1984 bi ñu ñëwee lañ jël tafsir bi jox ko ko. Biñ ko joxee tafsir bi, bi mu ñëwee dafa toog ci buntu jumaa ji. Nee na magi Thiénaba yëpp ñu ngi ko wër. Bi ko magi Thiénaba yëpp wëree, ñu teg piliyaan bi comme ni ñu koy tegalee Serigne Cheikhou, yal na Yàlla sama borom yàggal ci moom cër bi. Cëru tafsir bi yal na yàgg, yal na yàgg ci moom.
Amiin.
Serigne Cheikhou, bi sama maam génne àdduna ba léegi Serigne Cheikhou ngi yor tafsir bi. Yal na Yàlla sama borom yàggal ko ci ay loxoom. Bi Yàlla dogalee muy def tafsir bi mu ñëwee, sëñ Alpha Mamadou jox ko, ñu lal, ñu teg, ñu mag ñëpp a ngi toog, ñu jël piliyaan bi, ñu jël piliyaan bi teg. Bi ñu jëlee piliyaan bi teg, jël téere bi teg, moom moo war a tafsir. Mu génn si jumaa ji, génn ñëw daal di toog ci suuf, jël téere bi commencé di tafsir. Sëñ Alpha Mamadou daal di egsi, daal ni: "Ah tafsir," mu ne ko: "Siis bii de yow lañ ko tegal." Mu ne ko: "Ah, toogaayu siis bi ak sang yi saa yu yéeg toog tiim nit ñi tafsir, looloo xawoon a diis ci Tafsir Mon Ndiaye ñu ngi." Sëñ Alpha Mamadou ni ko: "Xam-xam lañ teralee siis bii, kon dañ la fi yëkkati."
Macha Allah.
Waaw, ni ko: "Yow, siis bii fi ngay toog." Daal di jàpp ci loxoom. Loolu xalifa bi ñi ngeen moom ko. Nee na daal di jàpp ci loxoom, sëñ sama maam sigg xool ko nii, sigg xool ko nii. Sëñ Alpha Mamadou ni ko: "Jugal." Mu jug, mu ne ko: "Toogal ci siis bi nga wax ñëpp dégg."
Macha Allah.
Nee na mu jug toog ci siis bi ngir ndigal li nga xamante ni sëriñam moo ko jox. Waaye bu dul woon loolu moom ca suuf la woon toog def.
Kon boobu lañ ko teralee.
Boobu lañ ko teralee.
Jox ko li nga xam ne mooy tafsir bi. Waaye boobu tam lañ ko def imam.
Boobu tamit lañ ko def imam.
Lañ ko def imam.
Boobu lañ ko def imam. Parce que tafsir bi ak imam bi ñoom lañ boole.
Ñoom lañ boole. Tey téere Ibnu Muhayib bi, bi mu ñëwee Thiénaba la commencé ñëw ci penc mi, wala da daan jógee Kër daaru di ñëw ci penc bi ci téere Ibnu Muhayib?
daaru? Ah kay, da daan jógee daaru. Ndax téere bi Ibnu Muhayib du moom ci loxoom lañ ko tegoon sax. Mais ñu ngi ko tegoon ci loxoom maam Abdou Fëri.
Maam Abdou Fëri.
Maam Abdou Fëri ñing moo nekkoon taxe kaw. Mi ngi ci almeer yi. Mais maam Abdou Fëri moom, bu sëriñ bi daan génn, boo xoolee sëñ Alpha Mamadou bu daan génne, dangay gis maam Abdou Fëri, sama maam bi ma doon wax léegi, muy maam Modou Binta. Moom moo nekkoon taaw, moo nekkoon kër Assane Ndiaye. Bi maam Tafsir Mon Ndiaye ñu ngi di dem Daaru Samb, moom la fa bàyyi. Maam Modou Binta moom ak ku ñu wax maam Ma Ndiaye Mbeng, nga xamante ni moo jur ñoom Mbay Mbeng ak ñoom Maas. Mu kër gi taalibe sëñ Madické la woon. Wala taalibe sëñ Alpha Mamadou la woon. Nga xam ne liggéeyal na lu ne sëñ Madické, liggéeyal na lu ne sëñ Alpha Mamadou. Njabootam yépp maam Seexu Canaba leen tudde. Mooy maam Ma Ndiaye Mbeng. Maam Ma Ndiaye Mbeng moom, boo daan gis sëñ Alpha Mamadou buy génn, moo daan nekk ci ginnaawam ñaare, moom ak Tafsir Abdoulaye Ñing mu taaxi kaw mi ak maam Modou Binta moom. Tafsir Mon Ndiaye Ñing moom toog ci téere ba téye Ibnu Muhayib bi. Ba ñu génn si jumaa ji dem ba dóor bali, Tafsir Mon Ndiaye Ñing moo daan tëj téere bi. Moo daan tëj téere bi, maanaam ci baat bii nga xamante ni moom la ko suñu waajur yi di ko tëjee, mooy Baye Mor Gueye. Yàlla sama borom yàggal ko ci kanam. Waaw, nii mu daan, nii muy gungee sëriñ bi ba tëj ko. Loolu Tafsir Mon Ndiaye Ñing moo ko daan def. Waaw.
Foofu moo benn ruq rek. Tafsir Modou Ndiaye ñi ngi ca téere Ibnu Muhib ba ca gàmmu ga. Booy bind histoire Pape Mor Gueye ci téere Ibnu Muhayib ci gàmmu ga, Baye Tafsir Modou Ndiaye ñi ngi da ciy génn.
Ci wér.
Mënoo ko cee génne, da ciy dugg.
Ci bu wér.
Est-ce que foofu dooma ci ñëwal tuuti? Ndax tamit ma jox la information ni la 1985 la Tafsir Modou Ndiaye ñing faste woon grand boubou ak grand boubou Pape Mor Gueye, toog ca 85 googu ba tey jii di 2025, 40 at la. El Hadj Pape Mor Gueye di feete 40 atam yu mu def ci buntu jumaa ji ci Ibnu Muhayib bi, te mënuñu cee bañ a tudd sa maam.
Dëgg la.
Lan nga ci wax foofu?
Loolu Baye Mor Gueye jamono yi paase rek woo jokkoo nañ téléphone. Ñu jokkoo, wax naa ko loolu, ma ne ko: "Yow, maanaam nit yi jamono yi sax dangay gis ku ci am 20 ans ñu feeteel la ko feeteel." Maanaam Baye Mor Gueye, lépp luñ ko defal ci atum ren mii ci gàmm gi, yeyoon na lu ko ëpp.
Dëgg la.
Ndax 40 ans ci tagg ci tagg yonent Yàlla Muhammad. Te ñu ni madixu nabiyallahi azka taabudi. Maanaam tagg yonent Yàlla Muhammad mooy li gën a màgg ci lu ñuy sellalee, lu jaam bi di sellalee. Li ma xaaza min fadlin wa faxrin wa sudadi. Maanaam mboolem luy cër Ak puukarewu ngir lim ca làq.
Dëgg la.
Maanaam kon tey puukarewu, tiitaru ak wonewu ak ñu tuur lay or, ñu tuur lay jamaa, ñu tuur lay milliard, tey buñ doon wax ni nit yeeyoo na ko ci ñuy lay sargale wala ñu lay def rendre hommage ci ay at yoo téyel Yàlla, maam Pape Mor Gueye mii di taf di xalifa Mame Mor Gueye yeeyoo na ko tey. Loolu moom mooy lu wér. Parce que comme ni nga ko waxee, moom ndeysaan ku ñàkk ñaan da koy wax fu mu toll. Tafsir Mor Ndiaye ñu ngi moo ko jël intégré ko ci Ibnu Mahib bi. Te Ibnu Mahib boobu bi mu ko koy intégré, parce que Tafsir Mor Ndiaye ñu ngi moom tam Ibnu Mahib daa nekkoon ci loxoom, mais daf ko àndoon ak yow sa waajur, mooy Baye Talla Gueye, àndoon ko ak Baye Bakar Sarr ak Baye Maam Bakar Sarr, àndoon ko ak Baye Thiem Sawaare. Ñoom ñooñu ñëpp dañoo àndoon yore Ibnu Mahib bi.
Baye Njéeri Cuun.
Ak Baye Njéeri Cuun.
Waaw.
Ñooñu Baye Serigne Diop, ñooñu bi ñu yoree téere.
Baye Serigne Diop. Baye Makumba Cissé.
Waaw, mi ngi noonu, ñoo xam nga leen ñooñu ñëpp.
Macha Allah.
Ñoom bi ñu yoree téere bi, ñooñu nag li ñu yoroon Serigne Thiénaba du loolu donc après dinañ ci egsi. Maanaam dafa am yeneen branche yu ñu yoroon Serigne Thiénaba.
Dëgg la.
Mais gis nga téere bi Ibnu Mahib bi, Baye Ndiame, bi ñu demee ba nga xamante ni ñoom seen i at jëm na, mi ngi dem, ñu gis koo xamante ni xëy na sawtu bi mu yor, maanaam mën naa bégloo nit ñi. Muy Baye Mor Gueye boobu Yàllaa ko préparé pour mu ñëw dimbal leen. Dañ koo indi. Ni ñu ko suñu Baye Mor Gueye nettalee, ñu déggee ko noonu te xam ne noonu la demee. Mooy moom bi mu ñëwee topp na ko lu toll ci 4 at yoo xamante ni gàmm gu jot mu wëri ko, ñëw teg ko ci wetam ne ko commencé jàng. Mu jàng, buy jàng ba ci yàgg rek fexe ba defi fexe ba génn dem.
Bëgg.
Mais nee na at bi nga xamante ni ci lañ ko intégré moom ba tey, ba tax at moomu nekk tey ji ren 40 ans. At moom nee na bi mu ñëwee, ba nga xam ni Yàlla sama bon li inna Allaha la yuxliful mi'aad, rendez-vous bi Yàlla moom du faussé. Maanaam bi Pape Mor ñëwee ba toog, nee na Tafsir Mor Ndiaye ñi nga dafa jël mbubbam, maanaam grand mbubbam moom, daal di xëcc ci yére Pape Mor Gueye, daal di takk, daal di jël beneen mbubb mi takk ak góor gi mu dendeel. Nga xam ni moom bi mu takkee, nee na takkul rek yam ci, da koo takk ba pare fas-fas bi Mu yëkkati tànk bi toog ci, daal di yëkkati la tànk kee daal ci toog.
toog ci.
Nee na Maam Mor nee na su may jàng jàng ba si yàgg mu jug daan ni mbubb mi daal di toog. Mu maa xam ne tey mag ñi téye na. Gis nga yeew boobu ñu koy yeew noonu.
Mu ni bi mu demee ba gis ni takk nañ ko. Nee na sa maam dañu nii daal ko koy won, daal ne ko nii, mu xool, mu toogaat.
Loolu mooy bis ni tey samp nañ la. Gis nga mag ñi ndimbal gën a gaaw moom lañ la daan defal. Loolu moom mooy forcément maanaam dimbal nañ la, samp nañ la. Loolu moom lañ defal Baye Mor Gueye. Baye Mor Gueye téye ko téye nu woo xamante ni mën naa ne fi mu yóbbu Thiénaba kenn xamul mu toll.
Macha Allah.
Parce que tey hymne national Thiénaba foo ko dégg, Ibnu Mahib wala eeru Pape Mor Gueye ngay xaar pour dégg ko. Moo tax moom dañ koy ñaan Yàlla sama borom, Yàlla defal ko tawfiqul ilahi, Yàlla yàggal ko lool.
Amiin, amiin.
Loolu Tafsir Mor Ndiaye ñu ngi tegoon ci loxoom. Mag ñi ñoo ko tegoon rek ci loxo Tafsir Mor Ndiaye.
Macha Allah.
Mu yore ko moom tamit yore ko ba nga xamante ni li ma naroon mooy soo nee ma rek Tafsir Mor Ndiaye ñu diggante ma Ibnu Mahib rek ma daal di dugal benn woy Ibnu Mahib. Waaye ni ma ko laajee après dinaa si ñëw. Wala Ma kaa jeexal dinaa si ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Parce que ñu nit loolu rek la ñuy xeeñ. Maanaam tagg yonent bi sama maam nekkoon dañ ko tagg yonent bi ci Ibnu Mahib, loolu kese la ñuy xeeñ. Te nag xeeñcu wuñ ko ci moom de, ci Pape Mor Gueye lañ koy xeeñ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que moom doy nañu ci lépp. Yaral na ko, rafetal na ko, taaral na ko. Waaw, mais daal pour ma tënkal la ni la Tafsir Mor Ndiaye ñu ngi bi muy ñëw fii Thiénaba, moom comme noonu ko waxee, xam nga 85 boo xoolee ak 84. Moom benn at la fi ñëw dëkk si fi. Benn at boobu ci la def passation service.
De service bi.
Waaw, passation service ci Ibnu Mahib bi. Mais booba tax nag ci la intégré moom ci jumaay Thiénaba ci nekk ànd koog maam Mor Niang, ànd koog suñu maam El Hadj Serigne Diop ak mag yi nga xamante ni fii ci jumaa ji.
ñoom la ko bokkal
Waaye Yàlla cërale woon ko moom tafsir bi.
Tafsir bi moo ko féetewoo
woon. Ko tafsir. Waaw, am na génn góor gu ni ma Baye Ndiame sa maam bi mu ñëwee bañ jox ko tafsir muy tafsir, ñu Alpha Mamadou comme loolu mu wax, nga xamante ni moom moo ñëw ni ko jëlal. Allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sama maam bi mu ñëwee toog ngir wàcc ga ak oyof gaag moom bu gisoon Serigne Thiénaba danaan pët pët. Noonu la Abdou ñu ngi mel. Abdou ñu ngi boo gisee bu toogee kilifa, daanaka baat bi day xaw a kii. Waaw, mais bu ñëwee, bi mu ñëwee ba toog ci suuf ak téere bi, maanaam bëgg a tafsir, Sëñ Alpha Mamadou bi ñëwee ba jàpp ci loxoom, xool ko, mu xool ko, mu ni ko tafsir, mu ni ko jugal, mu ni ko yow yëkkatiwu na li Yàlla wax ni kàddu Yàlla bu yëkkati ko kàddu yëpp day suufe. Sa kàddu moom lañ soxla, dañ koy déglu, jugal nga tafsir ci kaw. Génn góor ci Thiénaba gi nee na ma sa maam bu daan tafsir, leeraayu tafsir gi daawul yem ci luxatan, mu ko daan firi luxatan maarifatan. Maanaam da ngay firi di firi ci luxa, nit ñi dégg baat bi xam ne baat bi kat huwa la, huwa mooy firi moom. Yaa ngi dégg? Mais nee na moom daawul firi noonu dong yem ci. Nee na bu ko firee maanawiyan wa luxatan, nee na da koy firi Ba qul huwallahu ahad bi muy firi rek, bi muy tafsir, nee na bu ca benn njëriñ boo xamante ni ki feebar mën na koo def jëriñoo, da koy génne wàlla ci biir.
Macha Allah.
Loolu pour nga gis ko ci tafsir Waaw.
day xaw a jafe. Imam, waxtu wi li ci des bariwul de. Waaw, temps bi li ci des bariwul. Mën naa wax ni 3 minutes moom moo ñu dese. Ndax góor gi ñuy waxtaane nag moo ni day. Waaw, moo ni day, ndax li mu yoreloon Thiénaba daa bari. Ci ndono li rek laay dem. Xam naa yaa ngi naan boo mën damaa bëggoon boo mu cuqee ci Ibnu Muhayib bi. Ci Ibnu Muhayib laay dem. Waaye loolu dama la koy ñaan ñu tëje ko. Bu ñu demee ci fin bi rek ñu tëje ko, tàggoo ko. Tey ndonol Baye Modou Ndiaye Gningue mooy njaboot gi mu fi bàyyi. Nan la ñuy dundee ak Thiénaba?
Macha Allah, ndonol Baye Modou Ndiaye Gningue mooy lim dund ak Thiénaba rek. Parce que Baye Modou Ndiaye Gningue, bon, lim dund ak Thiénaba mooy lislaam ak taalibewu. Bokkoon na ci ay jëfinam. Bu daan gis ku sant Seck. Sa caatam mi di Modou Diouf nekk fële ci France, maa ngi koy nuyu. Daf may nettali ni ma bi may jàng, nee na su ma daan bëgg dara sama papa, damay dem xool sama xarit bu sant Seck, ma ànd ak moom ñëw.
Ndeysaan.
Bu dee bu ñu duggee rek, nee na li mu yor, da koy jox kooku, su ko bu ñu génnee ñu seddoo moom. Kon ndonoom mooy li mu daan wax te sama papa daan wax, Alaaji Kaay ngi, yàlla na Yàlla yokki leeral. Daan wax naa ma sama baay dama daan wax naan Thiénaba bu doon tàkk ak doom lañ ciy doon. Waaw, dara musta xew Thiénaba ba nga dégg si ñi ngeen ci loo xamante ne lu ñu koy loolu Yàlla sama bu defal na ndono loolu nag moom leen bàyyeel mooy lan? Ndonul bëgg Thiénaba, ndonul Thiénaba bu doon tàkk tey, fas yéene doon gor, laxasu te dem taxaw ci ñuy njëkk a tàkk. Moom ndono la fi bàyyi, ndonul diine mooy ndonul lislaam. Sëñ Alpha Mamadou ak sëñ Ibrahima Seck ñoo leen cërale liñ fi am. Boo demee fee si kàtt sëñ Ibrahima, dañ fa am kër goo xamante ni mën naa ni bariwul ci biir Thiénaba, ndax kër goo xam ne mën naa ni 40 mètres sur, maanaam 40 mètres yu wër. Boole koog daggal la leen penc. Boo xoolee li ne ci kanamu Thiénaba yooyu yëpp, li kan nekk ci kanamu Dakar gi yëpp, ci pencum Ñingeen la bokkoon.
Ñingeen
Maam sëñ Alpha Mamadou ci boppam moo jëlub saret teg ci ay garabu niima. Mu jëlee garabu niima ñuy samp. Foofu yëpp nekkoon ay garabu niima. Mu fii am penc la. Penc moomu tey jii nii bi ñuy tabax jàkk ji nga xam ne moo fa nekk ñu fay julle. Waa quartier bi yëpp du fa julle. Jàkk jooju ndonol Tafsir Mun Njaay ñi nga ci li nga laaj. Daara ji nga xamante ni moo fi nekk, ndonol Tafsir Mun Njaay ñi Moom loolu la fi baax.
Macha Allah.
Ak ndono yi mooy ku mel ni Abdou Ñing, ku mel ni Alaaj Njaas Ñing, nga xamante ni tey kii lépp lu Thiénaba di liggéey soxla ko ci. Kii lépp lu Thiénaba di liggéey ci wàllu dem Màkka wala génn dem fees soxla ko ci. Alaaj Njaas Ñing, maanaam côté yooyu, loolu moom mooy ndonol Tafsir Mun Ak ku mel ni Alaaji Asan Ñing, nga xamante ni tamit dafa nekkal Seexu Thiénaba fële ca Thiénaba Zac Mbao.
Macha Allah.
Yooyu moo di ndono. Waaye ndono li maanaam li ko sëñ Ibrahima joxoon te sëñ Alpha Mamour ñëw dëgëral ko, loolu mooy ndonom dëgg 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 dëgg. Te mooy fee ci kàtt sëñ Ibrahima, ñu nekk fa ay soldaari Seexu Thiénaba, nga xamante ni diine ji dara du fa manqué. Tey boo demee ca kàtt sëñ Ibrahima, Baye Ndiamé, Tabaski bu jotee, maanaam bool yépp ca Dakar googa la ñuy daje.
Macha Allah.
Nit ñi añ, ñu pare discours boo xamante ni discours bi fàttali Thiénaba ak gëm-gëmu Thiénaba la. Nit ñi tenir ko, ñu ñaan ba déwén.
Macha Allah.
Bu tam xarit jotee, ñaan gi ñu def ci jumaa ji, ñaan googu la fa Tafsir Mun Njaay ñi ngi daan def. Ndono loolu bi mu wàccee ci Serigne Kang Ñing, Serigne Kang Ñing téye na ko ba tey ji mi ngi ci njaboot gi. Chaque tam xarit ñu dajaloo def julli ak naafile yi, ñaan gi ñu bokk def ko foofu ca Dakar ga. Ndono loolu ba tey jii moom moo fa nekk.
Macha Allah.
Nii ñuy géewee ci kër gu mag gii di fas sëy Dakar googu, maanaam dañuy noonu la ñuy géewee ci ñuy maye nit ca koñ ba, ñu lal basang yi ñëpp, ñu ñëw ñu fas fa sëy. Kon ndono li nga xamante ni tey moo nekk ci penc mi, sëñ Ibrahima Seck sampoon ko foofu, loolu moo fa nekk. Moo xam nga fay dem na xam ko, moo xam nga ñàkk faa dem xam ñàkk koo xam, waaye ñi ngeen ci noonu lañ ne.
Macha Allah.
Ñi ngi ci Seexu Thiénaba, ñi ngi ci ndigalam, ci lañu nekk. Jumaa jàkka ja fa nekk, lépp loo xamante ni moom, ndax Baye Cheikh Tidiane moom may woon ndigal ci jàkka ji. Bi ñu jógee fii dem ci moom ñaan ko ndigal, danañu bu mu waroog lenn loo xamante ni li Thiénaba di digle. Boo demee jàkka jooje, maanaam lépp loo xamante moom la ñuy def ci jumaa ji, boo demee moom nga Daara ji itam, moom mi ñuy waxtaanee, moom lañ jël duppee ko daara ji, mu nekk foofu.
Boo demee fekk ko. Macha Allah.
Kon ndonoom mooy moom lim dundaloon Thiénaba mooy jàngale alxuraan ak dundal diine.
Loolay dox.
Loolu moom mooy dox ba tey.
Mu nekk lu am solo. Mu nekk lu am solo. Kon ndono li mooy ndono yi mag ñi. Buñ ko mënee tekk ci benn baat, le mag ñi doon dund, bi mu fi jógee léegi loolu la njaboot gi di dund. Macha Allah, bu ku yokkul nag yaa wàññi. Ñoom fexe nañ ba jàkk am na fa, penc maa nga fa. Na mag ña daan def la ñuy def, jàkk ja ni ñuy jullee. Ba.
Ba ca saar yi nga xam ne moom la ñuy jullee ci grande mosquée. Tey loolu lañ fay def, loolu lañ fay respecté, ñaan yaag yëpp, mbalaanu wasifa wa, yooyu yëpp daara jàng fa. Kon daal penc mooma pencum Thiénaba la, ndax mag ñi ñoo joxe woon ndigal ci loolu. Loolu moom mooy sa kàddu gi ci ndono li. Mu nekk lu am solo. Xam naa ni émission bi waxtu wi sax romb nañ ko, ndax ki ñuy waxtaane nag moo ni toll, te ki ñu invité tamit Yàlla def gëstu na ci avant muy ñëw, man cee indil loo xam ne lu am solo la. Ñuy jaajëfal nag njaboot Baye Modou Ndiaye ñi ngi yëpp. Macha Allah, ñëpp suñuy kóllëre lañ. Waaw, ñëpp suñuy kóllëre lañ, ndax ñun ñii sax bu ñu xamante wuloon ak ñoom, sequñu woon dara. Nañu téye suñu mag, muy suñu baay, muy El Hadj Pape Mor Gueye, nga xam ni koo ci taxawal ma ngi lay wax ci lu jekk jëme ko ci El Hadj Pape Mor. Loolu lu jëm ci moom rek ci ñun la jëm. Loolu ñu ngi leen di bëggee ci loolu, di am mbégte. Baye Souleymane, sàng rek yaa ngi wax ba tudd Ibnu Mahib, ñaari yëkkati rek nga yëkkatil ñu ko ci, bu ko defee ñu barkeeloo ko na mag ñi doon taxawee démb. La ca maam sëte koy jël, nga yëkkati ko tuuti rek, bu ko defee ñu tàggoo nag, waaw.
Allahumma salli ala Muhammadin shadil bashari wa shafi'il mushafa'i fil mahshari. Allahumma salli ala Muhammadin shadil bashari wa shafi'il mushafa'i في المحشر. اللهم صل على محمد شدي البشر وشفيع المشفع في المحشر.
صلى الله عليه وسلم
فيا ربنا في الأرض وسمائه، فيا ربنا في الأرض وسمائه، أمتنا على التصديق باستفائه، فإنا وذو الأشواق يحيا بدائه، يشق علينا العيش دون لقائه، إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. اللهم صل على محمد شد البشر وشفيع المشفع في المحشر.
Macha macha Allah, macha Allah, waaw.
Allah, Baat bi sama maam da nga daan tëjee gàmm gi.
Waaw.
Waaw, bu daan dem ba jeexitu gàmm gi da nga naan, da ngay dégg mu naan iza diinu lam yakmul fala kanat dunya, iza diinu lam yakmul fala kanat dunya. Da nga daan gis ni bu ko waa ñi ngeen déggee ñëpp rek xam ne maama ngi tëj gàmm gi, maanaam gàmm gi jeex na, nit ñi daw.
jeex na,
Lu nekkoon loo xamante ni omo ay souvenir la yoo xam ne boo koy xalaat ndeysaan day neex lool, macha Allah. Waaye Baye Niang ma tëjee ci benn kàddu.
Waaw, tàggoo wale.
Maanaam maam, waaw, dafa bëggoon gàmm. Dafa nekkoon koo xam ne moom gàmm moo ko daan dundal. Waaw, loolu nag maam Cheikhou Thiénaba moo ko ci intégré. Thiénaba mel noonu. Ñu fi ne coow li bari na de, mais Thiénaba ni ñuy dundee gàmm maanaam ci yëg-yëg amul fenn.
Dëgg la.
Thiénaba ni ñuy dundee gàmm ci yëg-yëg amul fenn.
Macha Allah.
Maanaam Thiénaba seen ruu, seen reen daa nekk gàmm moo tax. Moo tax ñu mel noonu ci gàmm. Maam daan na wax naan tey ji boo ñëwoon tey yëkkati 2000 wala nga yëkkati 1000 di ko jox, daan la bu naree doon benn wala da nga ma ko nar a jox te gàmm doo ma ko jox, baal ba gàmm.
Baal ba gàmm.
Te xoolal ni xaalis mel.
Ci fonkoon gàmm.
Noonu la ko bëggoon, waaw.
Macha Allah.
Waaye moom loo ko jox danaan la bu dee nar man nga ma ko joxaat gàmm baax na, waaye fee benn la nar doon, baal ba gàmm jot moom. Loolu nag melokaan bu meloon ci gàmm.
Waaw.
Moo ko waraloon.
Moo ko waral.
Kon
Baye Souleymane, ñu tàggoo ak téléspectateurs yi, waxtu wi dem na.
Macha Allah.
Lan ngay tàggoo ak mbokk yi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, xanaa di la santaat rek bu baax a baax ci opportunité bii nga ñu defal ngir ñu xamal njaboot gi ni leen maanaam Tafsir Mor Ndiaye Gningue kenn la ci njabootu maam Cheikhou Thiénaba.
Dëgg la.
Waaye bëggoon ko te jeexoon ci moom. Fu mu musane rek Cheikhou Thiénaba la fa liggéeyal.
Dëgg la.
Moo xam Daaru Samb, moo xam kër Assane ga mu juddoo, moo xam it bi ko Cheikhou Thiénaba indee fii. Tey jii nag mi ngi génn àdduna 1992. Mi ngi ci almeeri Thiénaba yi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ci li nga xamante ni tey daal waxtaan nañ ko ci moom, Yàlla nay nekk suñu njëriñ. Waxtaanee nit ku baax, ah, mën na laa jëriñ, mën naa jëriñ képp ku lay déglu.
Dëgg la.
Kon Yàlla sama borom subhanahu wa taala def dégg waxtaan bi ñu ko waxtaanee.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin.
Muy suñu faju aaju, di faju aaju ñëpp. Ñuy nuyu nag waa Kaat Sëñ Ibrahima Seck yëpp. Di nuyu itam suñu maam ji nga xamante ni tey moom la nekk àndaloon liggéey. Te moom rek mu des ci suñu maam yi. Muy maam Mareetu Mbay.
Waaw.
Di nuyu suñu yaay Soxna Gañ Sidi Seck.
ñu koy nuyu bu baax.
Di nuyu suñu mag, di suñu taawu baay, Serigne Mohamed Ñing. Di nuyu xalifa ñingeen bi nga xam ne tey moo fi nekk tamit. Muy Serigne Ñing ak Serigne Assane. Di leen ñaan Yàlla Pa Badaak, ñoom ñëpp, ma njaay suñu rak. Di nuyu tamit Baye Ndiam. Du ma def émission ba mu jeexum te nuyu ma sama ñaari soxna, muy Ndey Xaas.
Ndey Xaas anamu?
Ak Ndey Faatu, mi ngi fa.
Nuyu naa ko.
Ñoom ñëpp ñu fa, ñu ngi si jàmm baax a baax.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom tamit, di leen ndokkeel. Di ndokkeel njaboot gi yëpp, di ndokkeel daara ji. Daara Tafsir Mun Njaay ñi ngi. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Di nuyu waa jàkk ji tamit. Imaam Mamoud Kay rek, ñu ngi bokkal jàkk ji ñëpp. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp, di ñaan Yàlla sama borom mu boole ñu jégal.
Amin.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Imaam, ñu ngi lay nuyu yow tam, di la ziyaara, macha Allah, di kontaan bu baax nag ci émission bi nga xam ni moom la ñu seq ak yow, ndax lii rek mooy programme mu Thiénaba TV, mooy waxtaane li nga xam ni moom mooy mag ñi, ngir ndaw ñi nga xam ni ñoo jàkkaarloo ñun man cee jàngate loo xam ni lu bare bari la. Ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi. Émission yi nag dafa am ñu ciy gunge, muy liggéey ak jaamu Yàlla, nga xam ne dañuy entreprise la buy yëngatu ci wàllu électricité. Momadou Tall moom moo ko yore, macha Allah. Ku ko jige rek di nga sa aajo dina faju ci wàllu électricité. Thiénaba construction bu Modou Fall, bu Baye Tall Penda Fall, macha Allah, moom tam ci wàllu construction. Bey et frère, Tawaaf voyage ak kenkeyri Maam Birane, Maam Birama Ñang nekk fii ci biir Thiénaba. Baye Dam voyage nga xam ni day yëngutu ci wàllu umra ak aj, suñu mag Góora Mbeng ak oustaz Mamour Mbeng yore ko, macha Allah. EG Boss bu El Hadj Omar Sy, nga xam ne entreprise générale la ci wàllu bâtiment ak yeneen lay liggéey. Baax yaay bu soxna Maguette Gueye, muy nekk boutique commerce bu nekk fii ci biir Thiénaba, ak Kaay Sañse Couture, macha Allah, ñoom tamit ñoom ñëpp dañuy yëngut rek ci wàllu tissu, di jaayum tissu, nga xam ne booy waajal gàmm, boo leen jigee rek, incha Allah sa aajo dina faju. Yaa ngi may tudd léegi Ndey Xaas ak soxna si nu mu tuddati?
Ndey Faatu.
Ndey Faatu. Xam naa ni boo jigee soxna Maguette Gueye, macha Allah, waaw, dinañ mën a waajal gàmmu gi. Mbokk yi, ñu doon am mbégte nag dalal Serigne Souleymane Gningue, di imam, macha Allah, moom tamit di liggéey liggéey bu am solo ci Thiénaba. Ñu doon waxtaanee Baye Modou Ndiaye Gningue, Baye Modou Ndiaye Gningue mu Seexu Thiénaba. Dégg ngeen jaar-jaar yi ñuy expliquer rek jëmale ko ci góor googu, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey na ko ci Thiénaba, liggéey ko ci tund wi, macha Allah, waaye liggéey ko ànd ko ak Seexu Thiénaba. Seexu Thiénaba jëloon nag teg ko fii, joxoon ko téere alxuraan bi muy tafsir bi, defoon ko tamit imam en 1984. Waaye mu téye woon tamit ànd ak mag ñi ci Ibnu Muhayib bi. Tudd nañ léegi ku ci mel ni Baye Mukumba Siise, tudd Baye Njëri Cuun, macha Allah, mag ñooñu nga xam ni xale yi ñu ngi woy sax seeni air di leen fàttaliku ci wàllu Ibnu Muhayib, mu nekk lu am solo, macha Allah, pour rek ñu bañ leen a fàtte, donte kenn du leen fàtte ndax seen taxawaay moo rafetoon démb ak barki démb. Lii nag moom mooy sababu émission bi, ngir rek ñu mën a fàttaliku mag ñooñu. Ñu dalaloon la tey, ñu ngi kontaan bu baax a baax, macha Allah. Xam naa liggéey bi ñoo ko ànd, ndax am nga ay émission yooyu def fii ci Thiénaba TV, lu ci mel ni Babou Najaati, di liggéey ci wàllu, di waxtaane ci wàllu tarixa Cheikh Ahmed Tidiane. Nomb nañ ko nag, gars yi nee nañ nomb nañ ko, waaw, gars yi nee nañ nomb nañ ko, macha Allah. Di jaajëfal ñëpp nag, ñu àndoon ak Pape Serigne Sarr ci caméra bi, macha Allah, ci montage bi Adja Mami Diallo, Alpha Ibrahima Sarr ci réalisation bi, Moussa Ndiamé Gueye moo dalaloon suñu mbokk, suñu jarbaat, suñu xarit, muy imam Serigne Souleymane Gningue. Suba incha Allah bu 21h jotee, dañuy ñëwaat ak yéen, waxtaan ak yéen ci meneen mag moo xam ni taxawaay yooyu tamit la amoon ci Thiénaba, àndoon koog maam ya wala mu àndoon ko ak bàyyi. Di joxante di daje incha Allah suba ci waxtu wi. Jàmm, xéwal ak sutura, Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Waaw, moo nekk nii.
Sama rajo.
Te nee na moom mooy télévision Thiénaba TV. Sëriñ bi, ban télévision mooy sa télé?
Ah, xanaa Thiénaba TV.
Jeex na.
Man bo kaay, man boo ma bëgg Alpha fii ne boo nee Thiénaba TV rek ma génn, adduna sépp a ngi may déglu. Alpha.
Bismillah.
Thiénaba TV. Boo naa Thiénaba TV rek, ah, ma génn.
Nee na booy xool ci YouTube bi ni Thiénaba TV rek, daal di gis Baye Assane ak waxtaanam yi jekk yi kaar ak turu Yàlla yi muy joxe ak ñaan yi fa tabaarakallah. Waaw, jërëjëf Seck, Yàlla na nga fi yàgg. Amin Seck, amin.
Waaw, suivre naa gàmmu gi.
Nee na suivre na gàmmu gi.
Xool naa ko.
Nee xool na gàmmu gi.
Mu neex lool.
Nee.
Thiénaba TV la ñuy woo.
Suñuy xew ak Thiénaba TV Suñuy xew ak Thiénaba TV Yéenay saagub Waa daara Yéenay saagub Waa daara Dama doon zappe.
conférence. la ñuy woo. conférence. la ñuy woo. diine ji. bég nañ ci yéen. diine ji. bég nañ ci yéen. Yam cib seen.
Laajte ñu ni mooy Ma jël saa way wi Jox askan Dama doon zappe.
Thiénaba TV. jëmale ci yéen. wi ñuy bége. Yam cib seen.
Laajte ñu ni mooy Ma jël saa way wi Jox askan
Thiénaba TV. jëmale ci yéen. wi ñuy bége.
Dama doon zappe.
Yam ci
Du da ngeen doon wër une entreprise de construction? Venez découvrir Thiénaba Construction, une entreprise de confiance ci lépp lu jëm ci wàllum tabax. Thiénaba Construction mooy benn entreprise ci Sénégal nga jox ko terrain mu delloo la kër, ndax c'est une équipe de jeunes dynamiques, muy équipe boo xam ne dafa am ay maçon, ay ferrailleurs, ay électriciens, ay carreleurs, ay plombier, ay plâtrier ak ñoo xam ne peinture dong la ñuy liggéey. Ku nekk ci ñoom jàng nga sa métier, xam ko ba pare xarañ ci lool, ondu ceeg expérience ak assurance. Thiénaba Construction intervient auprès des particuliers, des professionnels et des collectivités. Seen liggéey am na qualité, sécurité et le respect des délais. Basé à Keur Massar Camille Base, mais Thiénaba Construction day dem fu nekk ci Sénégal, fu nekk ci àdduna bi. Yow mi nekk ci Sénégal wala bitim réew, nga bëgg a tabax sa kër wala sa entreprise fii ci réew mi, dawal seeti waa Thiénaba Construction, ñu mën la ko taxawul du début à la fin. Pour plus d'informations, contactez le directeur général, monsieur Modou Fall, au 78 530 55 23. Choisir Thiénaba Construction mooy li gën, parce qu'on a une équipe qualifiée et expérimentée, des matériaux de qualité, le respect des normes en vigueur, avec une transparence du début à la livraison. Fiabilité, professionnalisme et expérience qualifient Thiénaba Construction. Avec Thiénaba Construction, ensemble construisons votre projet.
Bey et Frères, Bey et Frères. Sa tey xëy naa ak jaaxle. Gàmmu gii di ñëw, fan lay jëlee ay ventilateur ak ay frigo ak ay climatiseur? Bëgg naa ko, fan laa koy amee?
Mbokk, jaaxle jeex na ak Bey et Frères. Bey et Frères nekk fële ci diwaanu Dakar, di doomu Canaba. Lépp loo soxla, moo xam muy ventilo, moo xam muy frigo, moo xam muy climatiseur, moo xam muy congélateur. Li ci gën a neex nag, ay ventilateur am courant day coupé muy continuer di dox. Cey Bey et Frères, moom Bey et Frères daf la koy jaay ci njëg yomb. Ma ne ko télévision yi nag? Mu ni ma dama la koy jaay ba pare indil la ko ba sa kër te doo ci fay dara. Ma ni ko loola fa la neex yem. Mu ni ma jox ma sa nopp, ma jox ko sama nopp. Ni ko ndax tablette am na? Mu ni ma téléphone nag, marque boo soxla, Bey et Frères am na ko te daf koy jaay ci njëg yomb. Kon mbokk, dawal gaaw ak gàmmu gii di ñëw, dawal nga contacter leen ci numéro yi: 78 434 84 78, wala nga contacter leen ci numéro bi: 77 916 15 37. Bey et Frères kay jokkook moom, duma ko wàcc mukk. Taxawal ma ñëw.